Mbokku amateur yi, kii di la woo, saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan. Gaston Production, mbokk yi, le 4 février, fan lañ jëm? Arène nationale. Lan moo fi xew? Ñaabu Ndaw mooy daje kan? Zarko ki fi ñëpp baax ba Ñaabu Ndaw ni mën naa ci dara. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale, Gaston Production, Makat Meeg ñi ñëw taxaw ànd ak Abdoulahat. Waaye yemul foofu de. Xanaa yaa ngi fàttaliku 2006, claf claf dellu si waat na. Max la claf bi ñan la? Jàppal ma Caatu Yoof mooy bëri ak kan? Njaay Tin Bawal war a feeñ. Mbokk yi, làmba ñu noonu. Waaye bul fàtte ni Caatu Yoof kat ci victoire la jóge. Waaye Duut Saane ak kan? Njaga Doole. Lamb jooju lambi doole la. Képp xel yaay daan. Booy Jaxaaw ak Garga 2. Garga 2 dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom maaseeg ñoom. Boo Yaraax kan lay bëri? Ñu ne Gàmmu Géy. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale. Ah mbokk yi, le 4 février mi ngi noonu nag. Mbokk yi, sponsor yaa ngi nii. Xam ngeen ni bis bi bisu làmb rek la, bis bi bisu culture la. Le 4 février, bu ko kenn fàtte. Mbokk yi, kaay la ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.
La ilaha illallah, Zarko. Attention, Ñaabu Ndaw dem na jël ñaar fu ñuy mujj. Ñaabu Ndaw, la ilaha illallah. Ñaabu Ndaw, xale baa ngi. Attention, Diène Kairé, Zarko daje nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah, Zarko tël na ko, daan na ko. Jëli bi leer na.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Kii ñu toogal nag mooy Garga numéro 2. Dimanche bi di la ñëw la war a bëre si digganteem ak Boy Jaxaaw bu Thiès. Génn Thiès, duggaat Thiès, kalaaf boole leen. Yaakaar naa ne ñi may jël interview ñëpp yaa leen gën a mën a wax ci kalaaf, parce que kalaaf moo la génne, nga bokkoon ko ak ay ndaanaan ku mel ni Ndoof, ku mel ni Adama Diouf, ku mel ni Sentel, nga génn fa ak 9 points. Garga, dama lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, ginnaaw baatu onge billahi mina sheytaan rajim, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi ñaanal suñu ñaari waajur, yal na leen suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdawsi. Moo daan maa ngi lay fay di nuyu bu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci Gaston Production yëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Foo toll si wàccaay bi? Dimanche ngay bëri sa diggante ak Boy Jaxaaw.
Waaw, ñu ngi ci kawama, ñu ngi ci réglage yi ndaw yi rek, xam nga, nekk ci ànd ak suñuy coach, ku ci mel ni sama copain, sama doomu ndey, coach Sindi, ah coach Pape Diop, ah coach Suko, coach Lato, képp koo xam ne daal yaa ngi may jàppale ci wàllu entraînement yi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ku ci mel ni coach Diallo aussi, waaw.
Séance de entraînement yi, instant yaa ngi si ñaar, da nga yokk wala da nga wàññi wala da ngay maintien?
Dañoo wàññi nag, caché nañ rythme bu baax a baax.
Ñaata nga déparé woon?
Non, trois lañ doon def quoi. Xam nga, commencement bi Lac Rose lañ doon préparé. Maa ngi nuyu le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ah di nuyu madame Lo, ah di leen di nuyu soxnaa mi nekk ci kër gi yëpp, ku ci mel ne non, Adja ak Khady mi nga xam ne moo ne ci kër gi moo ñu doon toppandoo. Di nuyu tamit waa hôtel C Salim bi yëpp, xam nga, di nuyu sama grand Thierno Bokum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que wax dëgg Yàlla gis nañ toppatoo bi. Di nuyu personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci hôtel bi yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Lac Rose nga doon waaje temps jël ngeen Lac Rose de.
Waaw, xam nga comme Yàlla dafa defoon Modou doon préparé combat, ñu nekkoon fa ak moom. Bi mu paree ñun dañoo continuer waat rek suñ egg la suñ préparation. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Lac Rose lan moo fa ne? Parce que dañu gis Ameth Lo waaje fa combat, Mbacke waaje fa combat, Franc tamit defee fa dernier réglage am. Lan moo fa am Lac Rose?
Waaw, xam nga dèjà récupération yi baax na, dini yaa ngi fa, saale yaa ngi fa, xam nga li nga bëgg a liggéey yëpp da nga koy liggéey quoi. Ba pare li ngay noppalu dafay bari parce que doo am temps yu bari quoi, comme mu ngi mel ni nga génnoon dem Europe rek. Parce que entraînement, lekk, tëdd ngay def, doo dem fenn, amoo fenn soxla. Xam nga tranquillisant boobu ngay soxla ba mën a préparer sa combat ci xel mu dal, macha Allah.
Bi ngay dugg si kalaaf boobu fekk na bëree ko wala benn combat nga bëre?
Non, boobu am naa trois combats. Boobu bëri naa ak doomu dong, doo bëri naa ak Ablaye Pouye, bëri naa ak Ahmed Bombardier. Bi ma bëreeg doomu dàngu ba pare ci laa dugg claf.
Yaa doomu dàngu 24 juillet 2011 la.
Waaw, boobu nag ci laa dugg claf. Parce que boobu yaakaar naa juillet moo ci topp, après saison bi dafa ubbi rek ma dugg ci. Waaw.
Kon sa kalaaf 2000 2012 la.
2012 2013, waaw, saison 2012 2013.
Ok, bi ngay dugg ci kalaaf bi nan la demee woon?
Waaw, Père Gaston, xam nga sama combat ak doomu dàngu nag dafa neexoon trop. Maa ngi nuyu champion bu mel noonu, xam nga. Amoon na bëre, amoon na xeex, mu nekk champion bu mën a bëre, lu ma def mu dindi ko. Léegi nag amateur yi kontaan boobu ñu bégte woon. Moo taxoon maa ngi ñaanal Papa Gaston tamit Yàlla may ko wér bu baax a baax, parce que ci la bége woon ba ni ma daal su déwénee incha Allah dama lay dugal claf bi. Ma koy wax nag dama yaakaaroon ay nax la. Moo tax bi ma makkan seetsee, wax dëgg Yàlla dama ni bor boobu faaw mu fay ko ko quoi, parce que bi may dugg ci claf boobu man mënaguma am ay millions. Wax dëgg Yàlla moo tax Père Gaston yëkkati ay millions yu bari fay ma, ma préparé wu. Boobu ay kase 100 000 laa doon bëre.
Te jamono jooju million jafe na.
Non, jafe na trop, wax dëgg Yàlla. Mu fay ma, wax dëgg Yàlla ñu waaj. Bi may dugg nag ñu bari nangul ñu woon. Ma am gëm-gëm ni Dañ laa raw affaire yooyu quoi.
dañ laa raw.
Ba pare door dooraat boobu dañoo jàppoon ni Père Gaston daf may sacrifier. Xam nga ñun ma bu ci dugg ma leen non ñii mënuñu ma. Gëm-gëm boobu laa am ba dugg ci, Yàlla def nag mu génn ci ak 9 points, macha Allah.
Sa première préparation tournoi CLAF, premier combat bi nan la demee woon?
Maak Adama Diouf la woon, Iba Mar. Su ma juumul Bébé Saloum ak kii ñoo bëree grand combat bi ak Khadim Gadiaga, Iba Mar Diop, waaw.
Saloum moo daanoon Khadim Gadiaga.
Waaw, moo ko daanoon. Jour boobu man maa bëre ci combat, jour boobu laa bëre premier combat maak Adama Diouf. Mbër bu gaaw sax.
Waaw, mën a bëre.
Mën a Waaw, mu ngi oos, mu ñëw song ma, ñu bëre bëre bu neex sax te dëgg te yàgg.
bëre. Mi ngi oos.
Waaw.
Lan moo tax gars yi di la jiiñe mbëru tànk, da nga mën a bëre tànk?
Non, xam nga bëre moom man tànk ak loxo yëpp laay bëre quoi. Xam nga sport moom da ngay def, maanaam bi ma tollee ci jàng bëre dama koo jàng, dama koo tarbiwu bu baax a baax. Yàlla nag mooy dogal nga foore ci tànk wala nga foore ci loxo, waaye Yàlla dogal na man su ma jàppee, soo jëlee sama tànk damay bëre, su ma la jëlee damay bëre, wax dëgg Yàlla.
Ok, am na solo. Claf bi nga ci génne ak 9 points, gars yi doon wax naan dañ lay sacrifier, lan lañ wax?
Non, dañoo am contentement ak gëm-gëm quoi. Ñoom ñi doon wax dañ may sacrifier avant claf bi xam nañ ne mën naa koo jël.
Mais dañ la yërëm.
Parce que commencement bi ñoom ñi doon wax ñëpp seen yéene lañ doon waxee. Parce que pour ñoom amaguma yenn expérience yi pour bëre ay Adama Diouf, ay Ndoof, xam nga mbër bu mel ni Sentel. Xam ne jour bi mooy sama premier combat ren ci la ñëwoon am lu ma waxoon ne ma góorgóorlu boo góorgóorlu di nga nekk champion. Waaw, sama premier combat ren. Après moo tax bi may bëree ak moom dafa am benn ñeewante bu duggoon sama diggante ak moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ñu bëre moo daan ko, wax dëgg Yàlla. Maanaam claf bi bi ma ko préparé avant sama première sortie, écurie bi ma nekk xam nañ ni kii su Yàlla defee jàmm rek claf bi kenn du ko ci daan. Parce que boobu macha Allah am naa doole boo xam ne ni condition physique bu doy bëree, xam nga Yàlla def tamit ak ndogal suñu borom tamit quoi, wax dëgg Yàlla.
Génn kalaaf 2012 2013, duggaat kalaaf 2024, nga dugg ci bee dañ ne woon dañ lay wutal yoon, mbëri ne ñoo la raw. Père Gaston dañoo bëgg a forcer mbokkam bi dugal ko ci kalaaf bi, bii nag nga dugg ci gars yi ne waroo cee dugg.
Waaw, moo xam nga sport moo mel noonu parfois, comme li ma rek, maanaam nit ñi faa ñu mayante loxo te xam ne ñun ñëpp kenn rawul kenn, ñun ñëpp ay champion leen, ay naataango leen ci bëre. Comprendre nga, peut-être maa leen ëpp coowal bëre dóor, waaye ñoom it am nañ lu ñu def ci simple bi. Xam nga booy jaxaaw li ma def ci bëre dóor tamit def na ko, champion la, ndaanaan bëri nay combat.
Maanaam nit ki lim am.
Ay combat sax.
Waaw, nit ki lim am bu ko xeeb. Peut-être nag maa leen ëpp turu bëri dóor. Man nag gëj a bëre bi moo gën a tax ma dugg ci classe bi, parce que di nga am temps mën a préparer waat bu baax. Trois combats doo noppalu, xam nga di am wàccaay bu baax. Bu la Yàlla defee nga génn ci ak 12 points, incha Allah sa yeneen morom yi kenn dootu la bañ quoi.
Yow waxoo neuf naan 12, yow ci instant yi ci kii nga nekkagul di poule bi.
Sama bëgg-bëgg laa wax man, xam nga waxuma ay waxi neuf. Man bi may dugg ci classe bi, objectif bi mooy jël classe bi, mooy sama objectif. Man waxuma ay waxi 9 points ki 3 points. Foofu damaa jàpp ne fu ma war a jaar la rek, damay bëre ak ñoom ñëpp, waaye li ma bëgg mooy jël classe bi, incha Allah.
Booy Jaxaaw mi ngi ko sekkal ci lan mën a wax ba beneen yoon ngay bëreeg Njaga Doole wala Doudou Sané, ban façon adversaire la?
Waaw, champion la, ndaanaan la, xam nga xeexkat la, bërekat la. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa ko seetaan, su ma juumul tiim naa ko, toog naa ci Thiès muy bëre, moo koy seetaan grand combat.
Mook Pape Mbaye la woon wala mook?
Non, xamatuma moo kan la, parce que Parce que sama benn grand, sama benn jarbaat moo fa doon bëre, moo ñëwoon ci làmb ji quoi.
Boy Saloum.
Yàgg naa ko seetaan quoi, xam naa ko bu baax a baax. Li ma waxoon kii laa koy wax, ambulance, xam naa ko bu baax a baax.
Mook ambulance kan nga gën a xam? Génn Thiès duggaat Thiès de.
Non, ambulance laa gën a miin. Waaye moom ci wàllu bëre xam naa ko bu baax.
Jaxaaw.
Waaw.
Bu jekkee day bëre, bu jekkee day bëre de, te xeex bi moom moo ciy chef moom.
Non, ci kàttanu Yàlla du xeex du bëre, incha Allah.
Ah, loolu de bu ko defee def lu mu mësul def ci làmb.
Ah waaw, xam nga ñi mu doon bëreel ak Garga 2 bokkuñu de.
Lan mooy seen différence?
Non, bokkuñu. Bu dee côté expérience, maa ko ëpp expérience, maa leen ëpp expérience. Bu dee combat xeex tamit, ñi ma bëri xeexkat yi ma xeexal, boo jaxaw bëreegul ak ñoom.
Comme yan xeexkat?
Bari na, doomu daangu rek doy na, ñoom ñaar ñëpp ay gaucher la, waaw, te xeexul bëreewul.
Bëre kay def na ko, xeex la def.
Waaw, xeexul parce que damaa man maa tëj bëre maa. Man su ma bëggul nga xeex doo xeex.
Ah, da nga yor luy fàtt xeex.
Waaw, parce que man neexuma duma, wax dëgg Yàlla. Ci écurie bu mag lan nekk, muy écurie Jàmbaar Production. Waaw, Jàmbaar Wrestling Academy, di ci nuyu suñu patron, suñu xarit muy Papa Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak bépp mbër boo xam ne yaa ngi ci écurie bi rek. Man Garga maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ok, am na solo. Muy adversaire boo xam ne même Thiès toj na fa am fay kaw, mais Ndakaaru tamit gis nga combat am ak Sorsu Buus, gis nga combat am ak Tigre Junior, gis nga combat am ak Baye Mandione Junior. Bari na fi ay combat yu mu fi bëre tamit, ba combat bi ci mujj diggante ma Youssou Ndour.
Non, déggal ma la, man la xam naa ko bu baax, parce que xam naa ko, champion la, ndaanaan la, parce que man nit ki moom lu ma la xeebal li nga xam ne moom nga am, parce que nit moom boo ko bëggee daan faaw nga nangul ko li mu am lépp. Waaye nag na xam ne ñi mu doon bëreel ak Garga 2 bokkuñu.
Man nga xaar le suur si nga won ko ne ko ñu ngi doon bëre ak man bokkul.
Ci kartanu Yàlla loolu mooy am, incha Allah. La 4 bu soobee Yàlla dañ ñëw, xam nga li naan jeexaat foo foree doom delloo fa sol loxo, loolu moo am.
Ah, mais waa Thiès buñ bañee nag, parce que ba ñu ñibbi keroog dañoo jooy de.
Ah garaaw li gars yi naan jooy jooyaat.
Ah, jooy jooyaat, loolu la roi di wax.
Waaw, dafa xew quoi.
Ok, am na solo. Léegi premier jour bi ci la wàccaay bi gën a métti, parce que kenn ku nekk day dem bëgg a dem jëli ji 3 points.
Non, claf moom li ma la rek tournoi sax laa wax, exemple li naan xupp yar bu njëkk bi day daal. Waaw, ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ma waa Fadia ak waa Ndande Fall, li ma leen di dégg mooy 3 points te dinaa ko am, incha Allah, le 4 février.
Kalaaf am na ay risque ci promoteur bi wala ci mbër bi?
Waaw, am na risque, parce que tamit tey promoteur bi mën na jël xaalisam investir ko ci mbëri. Li may wax rek mooy mbëri nañ gën a professionnel bala ñoo xam nga gaañu wala ngay yàq, parce que claf bu kenn xasee ba gaañu rek wala kenn ndog dal rek, day claf bi day sooke. Te wax dëgg Yàlla ren ñun bëgg nañ ñun ñëpp, comme ni ñu ko waxee ci contrat bi, ñu respecté contrat yi, ñëpp bëre ci jàmm, ku nekk seeti leneen, incha Allah.
Ok, am na solo. Yeneen deux adversaires yi tamit loo leen di yóbbate, parce que wiiri wiiri jaari ndaari yóbbante bi.
Waaw, ay champion lan, comme li ma wax rek, man du ma ci xeeb kenn. Doudou Sané champion la, Ndiaga Doole champion la, waaye dama leen di waxal ni leen man ñëwuma ci làmb ji pour négocier. Li ma bëgg mooy 9 points lan ma laaj, dinaa jël 9 soog a dem lijjanti ji 12 points bi, incha Allah.
Ñi la umpule ba ne amoo chance ci kalaaf bi nag?
Non, ñoom seen xalaat la ñu. Xam nga nit ku nekk doo ko bañal xalaatam. Man moo daan su ma bëggee wax ni la li naan marchandise lu tax muy jar moo tax wuute gis-gis moo tax muy jar. Waaw, parce que àdduna nit ku nekk ak xalaatam. Peut-être ñooñu xamuñu ma, waaye man bu dee bëree mbapat, Yàlla dogal na ni def naa ko. Am na champion yu mag yoo xam ne ñu ngi ub lamb simple fii, bëre na ma ak ñoom mbapat, am nañ fu ñu jaar, comprendre nga. Kon Man awma lu may xel ñaar ci ñoom ci ay wàllu bëre quoi. Wax dëgg Yàlla, li may wax rek mooy samay mbokk, di woo waa Parcelle yëpp 1 ba 26, di woo sama mbokku ñeeñoo yëpp, di leen wax ni nañ jàppale seen doom, dafa am combat le 4 février, ñu ñëw mobiliser wu, ñu ñëw bëre daan, incha Allah rabbi.
Yaa ngi si ñaata combat, jàpp nga ko?
Yaakaar naa est-ce que de 12 xaw ma 11 ko doyee la def ba jàpp moo exact quoi. Waaw, yow moom xam naa ne dara du la ci réer, balaa la 4 di nga wax combat yi ni mu demee, incha Allah.
Ok, am na solo. Autorité Parcelles yi tamit ak homme d'affaires yi fi nekk, fan lan toll? Parce que tamit waa Thiès ñi ngi waaj pour jàppale seen doom Boy Jaxaaw. Mosul ñëw Ndakaaru ñàkk a mobiliser, mobilisation bu takku lay andi sax combat am. Waa Parcelle fan lan toll? Parce que tamit seen doom mooy dem porté ji drapeau bi yóbbu Arène nationale dimanche la 4, incha Allah.
Xanaa di leen woowaat rek ah, di waaye nag man woote bi dama ciy jiital sama président maam Père Ba.
Ana Père Ba?
Mu ngi ci jàmm, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy mu ngi Ndar, ñu ngi koy ñaanal wér ak gudd fan. Ah, di ñaanal Mansour Ba doomam wér ak gudd fan, mooy mouvement di jàmbaar di Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Yaakaar bi nga xam ne moom la nit ñi am ci moom, Yàlla bu ko suñu borom tas. Xam nga, di woo suñu monsieur le ministre Amadou Ba, di ko wax ni ko combat bi dañoo bëgg mu jëm jàpp ci bu baax a baax, parce que claf la. Xam nga, di woo Seydou Ba, xam nga, Nasser, xam nga, grand Baboy, xam nga, Ami Collé, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Nazer tamit, di woo kii Abbas nga xam ne moo yore lépp daal, Amadou Ba, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo tamit sama xarit, sama doomu ndey sa dex baabu, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Gis nañ jàppale yi ñuy jàppale, xam nga. Di woo sama grand El Hadj Babou, xam nga, Badou, xam nga, Cheikh Fidior, maa ngi koy woo bu baax a baax, Xaalim Touré, xam nga. Di woo Njambe Jum o, sama xarit la, xam nga, ñooy ànd chaque jour, wax dëgg Yàlla. Di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñoom yaay ànd ak man guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ah, di woo waa SAS, waa NT6, xam nga, waa ASC Jokko bi yëpp maa ngi leen di woo, waa NT4, ASC Doole, xam nga. Di woo waa NT3, NT1, NT2, ah, xippi, ah, maa ngi woo xippi, waa ngi woo tamit waa ECO, di leen wax ne ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Di woo waa Parcelle 1 ba 26, bàyyiwuma kenn, xam nga. Di nuyu sama benn grand boo xam ne wax dëgg Yàlla day jàpp ci man, di sonn ci man, muy Abdou Aziz depuis France, maa ngi koy nuyu bu baax, doomu ndey Baye Jili, gis naa taxawaayam ci man, xam nga. Di nuyu samay mbokk bopp, samay ñoom yaay, ñoom ci mbaan ñang, xam nga, taawa ñang, maa ngi koy nuyu bu baax, ni ko maire géej naa la dégg, waaye sama xel mu ngi ci moom bu baax a baax. Sama nuyu sama bàjjen maam say sekk, di ko wax gis naa taxawaayam ak njabootam, xam nga. Di nuyu ñoom Biram Thiam, Pape Thiam, di sant nag sama soxna bu baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla gis naa jàppale bi, gis naa taxawaay bi, xam nga, maa ngi koy sant, xam nga. Di sant sama goro yi, ku ci mel ni Kole Mbaye, xam nga, Bujo Baye Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di jaale tamit suñu yaay ji nga xam ne moo fi jógee, mère Diaga, ñu ngi koy jaale njabootam gépp, di ko jaale Waale, di ko jaale waa Ramdaan gépp, ah, yëpp lay taxaw di leen jàppale. Ñu ngi koy woo ci combat bu baax, bëgg nañ mu dugg ci loxoom bu baax a baax.
Lay jënd parce que moom mooy borom wax tuuti jëf lu bari de, mooy birima de, bu waxee ren balaa waxati.
Ñun laa bëgg nañ mu jàpp ci blog yi, duñ ko sas dara, parce que xam nga man moom, comme li may wax chaque jour rek, xeebu ma ñaar dërëmu kenn wala dërëmu kenn, na ñëw jàpp ci blog yi, xam nga, ñu mobiliser stade bi bëree daan. Di woo tamit Pape Malick Ndour, di ko wax ni ko ñun ci jeunesse bi lañ bokk, ministre de la jeunesse, di ko wax ni ko combat yi dañoo bëgg mu dugal ci loxo bu baax, jëndal ñu ay billets. Ñun soxlawuñ xaalis pour lu ñuy nit di jox ñu koy def suñu poche, dañoo bëgg ñu mobiliser ñu booy ñu dem stade. Di nuyu sama monsieur le ministre, ministre des sports Lat Diop bu baax a baax, di nuyu doomu ndeyam, di ko ñaanal li nga xam ne moom la jublu nii muy kan, Yàlla defal ko mu jël coupe bi indi ko Sénégal, xam nga. Di nuyu doomu ndeyam Omar Mbaye, xam nga, ak Waale, xam nga. Di woo waa Mbawar Mbawar yi tamit, maa ngi leen di woo, ah, Tali Ndiaga Mbaye, Cambérène 1, Cambérène 2, ogo ogo yi, ah, mool yi tamit maa ngi leen di woo bu baax, moolu Cambérène yi, waa Golf Sud bàyyiwuma kenn, waa Cité Fadia, Parcelle 1 ba 26, di nuyu dem ba Ndande, di nuyu waa Ndande 26 villages yëpp, di leen nuyu. Di nuyu tamit Ramatoulaye Fall, doomu Ndande la boo xam ne wax dëgg Yàlla day yëngu ci politique. Wax na wax dëgg Yàlla bëgg naa waa Ndande yëpp ñu jàppale ko, parce que moom kuy jàppale doomu Ndande yi la bokk.
Politique de.
Non, moom man képp koo xam ne sama nit nga ngay politique, Yàlla xam ne dama lay jaxaw, parce que pare ñun liñ soxla mooy soo amee bis yow da nga ciy taxaw. Kon boo ci li nga xam ne moom nga nekk, ñun dañ ciy taxaw ba mu mat sëkk.
Dégg naa seen mbër mi daa bàyyi bëre. Le roi des
Non, Modou bàyyiwul bëri, da nga ko dégg ci làmmiñam.
Damaa dégg gars yi wax.
Non, gars yi dañuy wax rek, xam nga Sénégal moom dégg naa moo rayoon suñu maam, loolu lañ war a bàyyi. Modou moom bu bàyyee bëre, bàyyee bëre, Sénégal gépp dañoo xam ne bàyyi na bëre, comprendre nga, da koy wax parce que du nitu di def nii quoi, wax dëgg Yàlla du nitu détail.
Ñu ngi nuyu sama patron encore une fois, Papa Sow, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam yëpp. Di nuyu sama coach Sindi, xam nga, Sidi, ñoom Sooy, xam nga, ñi nga xam ne ñoom laay ànd, ñoom Ibou Ndoye, xam nga, Ndiaye Diop, ah, Ibrahima Tine Fiso, ah, bàyyiwuma kenn. Di woo Nene Tall, yow di la wax ni kontaan naa ci yow bu baax. Modou Anta, waa Gaston Production, maa ngi leen di ñaanal ci kaw ci kanam. Di wax Makan bu ragal dara, lépp dina baax incha Allah. Di wax Sponsor yi ñëw jàppale lañu.
Samedi, samedi.
Waaw, am nañ contrat, signature contrat samedi incha Allah. Di ci woo ñëpp incha Allah, ñu seetaan ñu ko 2STV incha Allah.
Kontaan naa si yow, Garga.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf, mi ngi noonu, Garga numéro 2 lan dalaloon tey, muy waajal combat am dimanche digganteem ak ki nga xamante koo fàtte li nga woote yëpp.
Non, Tafa Camara doomu Fadia la, xam nga, di xam ne yàgg na di taxaw ci ñoom. Youssou Mbaye moom du ma ko sant, dama koy remercier bu baax, sama boy la, wax dëgg Yàlla, lu ma am mu taxaw ci. Di nuyu waa Joal. Ah waaw, di nuyu sama grand góor gi Senghor, di ko wax ni ko combat bi combat am la. Waa kër Omar, ah, waa Sokone, waa Passy, xam nga, di wax ñu jàppale seen doom, ñu ñaanal ñu bu baax a baax. Waa Serif Ka, fàttewuma leen. Ah, di nuyu waa Mirna Ndiol, ah, famille Wilane yëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen wax gis naa taxawaay bi, gis naa jàppale bi, ah, di ko teg sama loxo Ahmed Wilane, sama sëriñ, sama xarit. Aïssa Wilane borom Belgique, maa ngi lay nuyu bu baax, yaag sa borom kër Modou Fall, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, mi ngi noonu mbokk yi, Garga 2 la woon, di leen jox di daje rek ba beneen yoon si Gaston Production. Omar, jërëjëf.
Mbokku amateur yi, kii di la woo saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan. Gaston Production, mbokk yi, le 4 février, fan lañ jëm? Arène nationale. Lan moo fi xew? Ñaabu Ndaw mooy daje kan? Zarko, ki fi ñëpp baax bu Ñaabu Ndaw ni mën naa ci dara. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale, Gaston Production, Makat Mbeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulahat. Waaye yemul foofu de. Xanaa yaa ngi fàttaliku 2006, claf claf dellusiwaat na. Max la claf bi ñan la? Jàppal ma Caatu Yoof mooy bëri ak kan? Njaay Tin Bawal war a feeñ. Mbokk yi, làmba ñu noonu. Waaye bul fàtte ni Caatu Yoof kat ci victoire la jóge. Waaye Duut Saane ak kan? Njaga Doole. Lamb jooju lambi doole la, fépp xel yaay daan. Booy Jaxaaw ak Garga 2. Garga 2 dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom, maaseeg ñoom. Boo Yaraax kan lay bëri? Ñu ne Gàmmu Géy. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale. Ah mbokk yi, le 4 février mi ngi noonu nag. Mbokk yi, sponsor yaa ngi nii. Xam ngeen ni bis bi bisu làmb rek la, bis bi bisu culture la. Le 4 février, bu ko kenn fàtte. Mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lañ jëm? Arène nationale.
La ilaha illallah, Zarko.
Attention, Ñaabu Ndaw dem na jël ñaar fu ñuy mujj. Ñaabu Ndaw, la ilaha illallah. Ñaabu Ndaw xale baa ngi.
Attention, Diène Kairé, Zarko daje nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah, Zarko tël na ko, daan na ko. Jëli bi leer na.